Mais avenir la moom defeere.
Lan la wax defeere kii Delta? Lan la wax ci diggante ak Zig bu Caaroy? Loolu laa soxla. Fils de Delta, digganteem ak Zig bu Caaroy, lu mu ci wax?
Zig bu Thiaré.
Waaw.
Non, Zig bu Thiaré ak Thiès. Lamb jooju la gars yi soxla.
Loolu ñun bëgguñu loolu. Ñun bëgguñu loolu. Ñun bëgguñu loolu. Bëgguñu combat boobu. Oui ma Delta, lan nga wax ci Zig bu Caaroy? Ñu jox la ko wala déet? Gars yi nee nañ bëgguñu loolu. Ndax lan?
Ah, Zig na ñëw ñu bëre. Na ñëw, bëgg naa.
Foog ni sa yoonu lamb.
Man xale laa, su ma entraîné damay am doole. Waaw, nag ma jàppale. Xale laa, xale laa, su ma entraîné damay am doole. Ragaluma loolu.
Waay,
bul wax loolu waay.
C'est pas normal. Zik ak Thiès mooy lamb. Zik ak Thiès.
Ndeysaan, li nga xam ne huitième combat de la soirée nekk noonu. Lan moo wadd? Bébé Dio. Xoolal ma Prince bu Yoff la mobilisé. Xoolal ma xale ba la mobilisé. Doomu Yoff baa ngi noonu. Caatu Yoff a ko indi.
Ak Ablaye Diop bu Yoff.
Ndeysaan.
Caatu Yoff ak Ablaye Diop bu Yoff a ko indi.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Fils de Dio wala Bébé Dio moo nekk noonu. Bébé Dio moo nekk noonu di defar li nga xam ne mooy sengoori ndeysaan, waaye Noiro moo ko toogal 16. Noiro moo ko toogal 16. Mais am na commentaire bu mu doon gis léegi, dafa gaaw. Su ma jumu dene Mojo bu Yoff ak Sokh Fisale wala waxoo loolu, bindaat ko moo xool commentaire yi dañoo gaaw moo tax. Waaye am na ko wax fi ne lan. Laurent Ndiago ak Sikir mooy lamb ji. Waaw, loolu lamb la. Bébé Mbacke maa ngi lay bëgg, nee na Kirikou ak Siteu bu anti. Waaye Prince bu Yoff nga ne la pare na. Mi ngi ci digg géew bi toog la di xaar adversaire am.
Prince bu Yoff mu ngi nii ci digg géew bi. Ay waay Souleymane, en attendant naa jëlal ma mobilisation Prince bu Yoff bi. Prince moo mobilisé lii nii yëpp. Te tey jour jeudi la. Mais Prince bu Yoff mi bu daanee ñëw fii nii. Ah.
Amee combat dimanche.
Waaw. Waxuma la lool de, dama ne la. Même moom bu bëree ba pare ba ñëw arène nationale sa mbooloo mi nii lay demee ci moom. Prince bu Yoff, macha Allah, njool maa ngi noonu. Ndeysaan, ay waay, Fils de Dio ak Prince bu Yoff. Ah, Prince bu Yoff, mais loo ci xamul mooy ñaari tali ak Yoff.
Waaw.
Ñaari tali ak Yoff. Kee coach Noiro ko indi.
Noiro ko indi.
Mooy Fils de Dio. Fils de Dio, coach Noiro moo ko indi. Prince bu Yoff ginnaaw raay la boo Yoff la boo koo ñëw. Ndeysaan, di nuyu turandoom Prince bu ginnaaw raay, maa ngi lay nuyu. Prince bu Yoff a ngi nii ci digg géew bi. Même Yoff it, Souleymane, am na beneen xale bu fa nekk bu bëri mbooloo kar masàllaa, bu mun a mobiliser, muy Siteu bu Yoff. Njool mi yaa matu Siteu bu Yoff. Njool mi ak a mun a mobiliser, ak a bëri mbooloo.
Nee na ma yaay matu ma naa, mu ne ma déwén damay xaar, yow laay xaar.
Wax na dëgg.
Mu ne ma bi ma bëree ba pare, chaque jour promoteur woo la.
Bilaay, wax na dëgg.
Mu ne leen man doomi góor laa.
Wax na dëgg.
Te lébu laa, du ma war.
Wax na dëgg.
Nee na ma yaa matu laay xaar, dama lay xaar ba déwén.
Ci loolu.
Ci kàttanu Yàlla, boo yéegee frappe ma yéeg ànd ak yow.
Ci Siteu bu Yoff.
Boo tëggaatee simple ma toog xaar la.
Siteu bu Yoff waay ak a am mbooloo, mun a mobiliser. Maa la wax loolu, waa Yoff a ngi ne waa na mbir mi ñëw na.
Caatu Bambilor foo ko bàyyi.
Mbir mi mu Yoff ñëw na.
Mbir mi dañ koo aj, warul ñëw.
Ah, amul droit seetaan si.
Amoo droit seetaan, ci kaw ngay aju, waaye amoo droit wàcc ci suuf.
Waa ci kaw Ci kaw amoo droit toog fa.
Waaw, waaye amoo droit wàcc ci suuf.
Prince a ngi noonu. Ndeysaan. Septième combat de la soirée, arbitre ba soufflé na ko. Prince bi Yoff ak Fils de Dio. Fils de Dio door na, Fils de Dio door na. Eh, Prince daje nañ ñoom ñaar, xar jéppét wala lan jàpp. Fils de Dio door na Prince bi Yoff, dañuy xeex. Prince jëli na tànk Ba xar jéppét, xar jéppét mu bañ. Fils de Dio waay, Fils de Dio ngay bañ, Fils de Dio ngay bëre. Prince bi Yoff a ngi tante fàq mu bañ. Doxantu lii mooy nañ doxantu, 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 doxantu ak moom. Fils de Dio topp na ko. Prince bi Yoff ak Fils de Dio, diggante ndaama ak ñoo la nag. Ay waay, Fils de Dio a ngi xeex, xeex booboo baax. Eh waay ndaw Samba ndaw, lii laa bëgg yow, xeex laa bëgg. Fils de Dio da ngaa war a xeex mbot. Prince bi Yoff caxabal songale na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah. Mobilisation ba Souleymane we tet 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 so tet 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 tet. Doole doxul jàmm, doole doxul jàmm. Prince bi Yoff daan na Fils de Dio. Bismillah. So tet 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 tet. Prince bi Yoff daan na Fils de Dio. Oh, du courage Fils de Dio, félicitations Prince bi Yoff. Mobilisation tout blanc Souleymane. Souley, loo wax ci lii?
Xale bi dafa mën a mobiliser.
Mitrailleuse waaye lii neex na de, eh lii rafet na de.
Te xale bi mobilisation bi, mais bi muy ñëw doon bëree mbapat sax doon indi mobilisation bu toll nii, te lu muy gën di ñëw mobilisation bi day gën a yokku.
Prince bi Yoff a ngi noonu Amadou. Ah, xale bi jëli bi mu def rëy na, bëre bi mu bëree rëy na. Laa ilaaha illallah. Kon kooku yoon ngeen koy utal.
Ka la ñu utal yoon?
Waa lamb.
Ka la ñu utal yoon si ko yoon de.
Prince, li nga bëre lan?
Xale bu ndaw laa. Damay liggéey. Man mi gis ni. Waa Yoff dañ ma sas. Yoff dañ bokk ci làmb. Yoff, Ngor, Wakaam, Almadi, Tarao. Ñu xaar Siteu bu Ngor le 26, xaar Aïdara ak Lirou Diane bu Ngor le 26. Lenn rek laa bëgg a dégg si stade si Siteu, Siteu la jine da ngay xaar waaw. Non, du loolu sax, xam nga. Waaw, Yàlla suñu borom mënoon na ko may ndam quoi, mais tey ji maanaam man dañ ma sas. Samay supporter, samay supporter ñii aw ma seen fay. Yow gis nga nu mu demee saa yi may bëre dañ koy lijjanti.
Prince, foo jëm, foo jëm?
Waay, maa ngi fi daal, maa ngi fi pour làmb. Xam nga képp ku bëgg a ku pare pour jël Prince rek, man dama am ay kilifa. Kii mooy sama kilifa.
Say adversaire a ngi fi, say taaye ngi fi.
Kii mooy sama kilifa. Barki alo li Thiatou Yoff moo Ablaye Diop ak Modja ñooy samay papa lañ. Ñii aw ma seen fay entraînement. Man ay Thiatou Yoff laay kontaagal, Ablaye Diop ak Modja. Booy ni du ma ñoom. Booy bu si manti, booy bu mën a doon si làmb ji, maa seen capitaine. Promoteur bi jiili aw ma fayam. Mbapat ba léegi six combats yi ma bëri fii yëpp moo ko tëgg. Bravo à moom, te jàmbaar la quoi. Xoolal lii, xale bu ndaw li yooyu sama deuxième combat, te troisième combat bi incha Allah nañ ko xaar si kaw laay tëj. Li ma bàyyi dëkk ba, barki alxuraan moo ëpp fii. 15 bolok laa jël. Su ma amee jàppale, soo ma joxee 25 bolok dama lay tëjil fii. Xale bu ndaw laa, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Ma yow tamit maa lay fay. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di gërëm ñëpp, képp ku si jàpp. Yoff, Ngor, Wakaam, Almadi, Tarao. Waaw, di gërëm waa town. Man booy town laa quoi, xam nga bugguma sax di bëre, moom town la dëkk, bugguma sax di bëre booy town. Ablaye Matar Diop mooy sama maam, grand serigne de Dakar, dama bokk Dakar, xam nga. Mais incha Allah balaa ñu may xam indil leen roi bi. Waa Yoff bégg naa.
Lu mun a nekk la, dëgg bu wër péng la wax xale bii.
La wax ni moom li ñu bàyyi fële moo ëpp li ñëw fii. Parce que booy pression la ñuy demee. Mais xoolal bés buy bëree grand combat di nga gis mbooloo bu la jaaxal.
Ma dalee gis seen ba léegi musuma gis bu rafetee nii.
Ñun ay ndaanaan lañ.
Dëgg la.
Man Modou Lo maa ko yóbbu mbapat ba arène ba mu doon roi des arènes, ma roi des arènes ma bàyyi.
Yow yaa ciy kan ci gars yi?
Ibou Diagne.
Ibou Diagne eh.
Maa daan sol body orange bi di toog ci.
Papa Ibou Diagne nekk nii, père Ibou Diagne. Waaw.
Dégg nga, maa daan sol body orange toog ci ginnaaw
Waaw, père da ngaa dellu xale.
Ñu ñuy def jën yu baax yi, fruits de mer yi.
Ah, dëgg dëgg.
Waa gis nga.
Waay père Ibou Diagne, waay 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 waay, bandi Yoff baa ngi noonu. Ma ne ko jàmbaarum Yoff baa ngi noonu. Ndeysaan, ay waay, téléspectateurs yi suñu xalaat TV lu ñu wax. Boy Faye ngi nii, borom yëmbalaas ak na.
Borom Pikine.
Ay Boy Faye, ah bon. Daa bokk Pikine.
Tey waa Pikine la ko indi.
Boy Faye mii.
Pikine la nekk de.
Ah, écurie kañ la dem écurie Pikine?
La nekk. Ba muy dugg ci làmb ba tey xam sa cosaan la nekk. Gisoo waa xam sa cosaan. Gisoo ñoom Darso. Gaa yaa ngi noonu, waa xam sa cosaan a ngi noonu ñoo ko indi. Waaye asek naa la yeew, waaye mbooloo mi ngay topp du mbooloo Pikine.
Mbooloo.
Asek naa ñoo koy topp.
Ah, dëgg-dëgg.
Mu ngi nii.
X9 numéro 2 a ngi noonu ak Ibou Afia.
Ma nga yee man
Ndeysaan, X9 numéro 2 ak Ibou Afia ñoom ñooy ñëw nii ndeysaan. Prince moo bëre kon huitième combat bi noonu. Prince moom moo bëre Huitième combat bi muy Prince bi Yoff moo daan jël bu rëy waay ndeysaan. Ibou Afia numéro 2 X9.